Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Icotaf, kër Boy Niang numéro 2. Tey mu am gan doon ko tudd, jël doom bi tuddee Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yàlla na dund te barkeel, Yàlla na dund te jël ay jikkoy turandoo.
Amiin waay, amiin.
Ñu toog ak ki nga xam ne nag moom mooy wéyjuru Boy Niang di sunu papa Dégol. Ñu koy félicité ci li nga xam ne tey jii tey doomam moo am gan tuddee ko Seydina Muhammad.
Sant Yàlla.
Xelam génnu ci. Tey nga gis waa Ahlu Bayti Rasul yëpp ñëw fi, surtout Cheikh Saad bi ñëw na fi, waa kër Cheikh Yérim Ndumbaan Seck ñëw na fi.
Xayatu xayatu.
Loolu nag du ñu jaaxal ci ku mel ne Boy Niang bu wootee. Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi Fadel, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, nuyu àdduna bi yëpp, di si jiite kilifa diine yëpp, di si jiite kilifa aada yi, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan la suñu kilifa diine yi, Yàlla na leen Yàlla gën a aar, Yàlla may ne gudd fan ak wér.
Amiin,
Parce que barke yonent ba ñaan gi yàgg ak ànd si ñun.
amiin, amiin.
Waaw.
Tey sa doom Boy Niang jël am bis, jël gan tuddee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sa digganteeg Boy Niang dafa mel ne du ngeen ñaar kenn ngeen.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi ba ko Yàlla jaarale si man, ndax doom moom Yàlla rek moo koy jaarale si. Waaw, du yow yaay sàkku lii, yow yaay sàkku lee, Yàlla mooy xool ku ko li ko neex mu def ko ci ki ko neex. Waaw, te léegi mag ñi dañ ne keneen ku ko keneen ku mu neexul tam doo ci mën dara. Yàlla li mu def Yàlla pare na. Waaw, Boy Niang rek suñu borom moo ko féetewoo ak ay magam. Waaw, Yàlla moo féetale ñoom. Waaw, di si delloo Yàlla njukkal bu baax a baax a baax.
D'accord.
Di sant Yàlla bu baax a baax.
Te dégg nga, boo ñu doon décrire Boy Niang, kan mooy Boy Niang? Mu mel ne li ñu xam Boy Niang dëgg yaa ñu ko gën a xam.
Waaw, xale la boo xam ne Wakhinane gii de juddoo, yaroo fii, nekk xale fii si xale afiye yi, di foog ñoom, di jàng fii, jàng fi école, def fi lépp, nekk xale boo xam ne comme Maam ak Sa Kajoor la xam Sandaga.
Ndeysaan,
Waaw, comme Maam ak Sa Kajoor bi mu paree la xam Sandaga.
ci la door a xam Sandaga. Kon Boy Niang carrière am yëpp ci sa wet la ko def.
Waaw, génnul, musul baar yi, musul dem fenn, chaque jour entraînement sama wet lay nekk. Waaw, loolu nag bu la ko Yàlla maye, danga koy sant, koy delloo sant, gën ko santaat. Waaw,
D'accord. Dibi Boy Niang, est-ce que xalaatoon nga ci làmb nga dem ba am doom ju mel ne Boy Niang, sa carrière doon nga ko xalaat?
dama ko yéeneen doomu jàmbur rek. Waaw, Boy Niang boxe doon def bu nekkee xale. Benn xarit boo xam ne boxeur police la woon, muy Antoine Marie Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu ne ko kii de sama doom la, moo bëggoon mu commencé boxe parce que moom moo war a entraîné man. Waaw, bu wàccee école dem salle boxe boxe ba Yàlla dogal mu yéeg ring fii Iba Mar à l'âge de 10 ans. Tubaab bi rek ne dañ ko yóbbu France pour mu def boxe parce que gis nañ qualité. Entraîneur wax ma ko, ma ne ko ah, man ne boo seetee day continuer ay études am ba nekk mag, après bu waree bëri bëri, bu waree boxe boxe, bu ñu xoolee daal fu mu war a dem mu dem. Yàlla dogal tamit muy ñëw saal ba booba xale la, di te fekk fa xale yi ñoom ceg booy sëy malal, xam nga xale yooyu Amar Seen, xam nga ñoom Bac Seras, xam nga ñoom Gànna bu Seras, nekk xale di bëri ñoom di fo ba bu ñëwee wàcc waa ñëw fa fekk ma fa. Boobu maag Baba Diallo fa nekk ak Pape Diop ak Paala.
Bu ñëwee sumeeku, gars yi du commencé ko dóor, commencé bëre moom. Xam nga, waaw, Yàlla moom fekk na Yàlla moom pare na ci moom, li ma nar a def def na ko ci moom.
Crise bi commencé koo dugg.
Waaw, loolu moom mbiru baatin la, mbiru zaahir.
D'accord, mbiru baatin la. Boy Niang jub bis muy digganteem ak Reug Reug. Te Reug Reug kenn ku ne gis fi mu toll ci làmb. Boy Niang jóge ci loo xam ne tey safaan la, ndax da daan wuti di am bi yoon mu génn ñàkk, jëlaat combat bi mel ni Reug Reug. Ñi ngi ni risque la, ñenn ñi du risque. Yow en tant que baay, noo jàppee combat boobu, noo ko jàngatee ci mbër mu jóge ci defet?
Waaw, dafa est-ce que muy jël Balla Gaye waxu leen loolu?
Waaw, bari na ñu waxoon Balla Gaye Boy Niang risque la bu rëy.
Mu jógoon
Ci lu metti la woon.
loolu la. Góor noonu la, góor boo jógee si góor amul lu sedd. Làmb la, amul lu sedd. Làmb la, amul lu sedd. Suñuy doom lañu, dañoo toll si bëre, war a bëre bëre. Reug Reug sama doom la parce que ma papa ñoo la ànd ak Mansour Diop, Alou, Ablaye Thiaw, xam nga, ñoo la ànd di dem si ay mbapatam, ay mbapat te ngay fu nekk ba Yàlla moom ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bon, doomam tamit ne dafa bëre, dafa bëgg bëre Boy Niang. Xam nga dégg ngeen fi télévision ma ne leen Boy Siteu ak Boy Niang duñ bëri.
Duñ mës a bëre.
Moom ma ne ko, ma ne leen Reug Reug ak Boy Niang duñ bëri. Moom mu tourné ne moom day bëri Boy Niang. Waaw, comme moo ko bëgg nag, ñu fekk su ko si rek. Mais ki ko bëggul moom ñu sàmm kóllëre gi, moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, muy Siteu. Waaw, li si des nag moom ñu ne moom la, Yàlla baax na, nee na moo dàq bëre, moo dàq def lépp. Yàlla nañ ci Yàlla may wér ak wér.
Loolu la wax, nee na daal moo dàq bëre, te bu jàppee ku faral Boy Niang mën ngaa jóg ñibbi, te xam ne Reug Reug mu dawal loxoom dàpp ci ngemb, waa Pikine mën na bañ a reer.
Man de boo leen boo bu ñëwoon bu jógee si élément mun naa ko éviter entraînement ngir ñëw. Billaahi wallaahi, mun naa ñu éviter entraînement ngir ñëw, mu jàpp ngemb Boy Niang, ñaari loxo ngembam, ñu bëre ñoom ñaar. Man lépp la laay bëri loo. Man sama bopp, man loolu laay bëri loo sama mbër. Da ngay jàpp parce que man noonu laa jàng bëri Gàmbi. Gàmbi da ngay jàpp ba jekku. Xam nga yéen yàggu leen si làmb. Da ngay jàpp ba jekku, arbitre soog a soufflé.
Déedéet. Saalum Saalum noonu la Saalum Saalum.
Mais est-ce que Boy Niang dina bàyyi tamit bàyyi Reug Reug jàpp ñaari ngemb ak ñu bari ñëpp ne bu Reug Reug bu jàppee ngemb Boy Niang làmb ji jeex.
Non, parce que yow xamoo bëre, yow xamoo bëre, da nga far mais xamoo bëre. Boo déggee sérieux rek nga xam ne xamoo bëre yow.
Saalum Saalum noonu la ruuf.
Bërki dem bi mu bëre booy kii bi nu mu tëddi, booyu Medina bi nu mu tëddi, booyu Medina bi kii jën jàpp ñaari ngem fekk wala gisoo loolu, est-ce que daan na ko?
Bébé Diène. Waaw, jàpp na ko waaw.
Déedéet.
Déedéet, daanu ko de.
Ah, nit boobu nekkee journaliste da ngay neutre, di waxu neutre.
Déedéet.
Ñaari ngemb booy bi la jàpp dugal loxo moom fees, est-ce que daan na ko? Oui ma ah voilà, jàpp waru ko fi ndomb, est-ce que daan na ko?
Daanu ko. Daanu ko de.
Ku daan?
Bébé Diène.
Ah voilà, Yàlla mooy xoolal, làmb dafa am, di nga ñëw daan ku la dàq bëre,
D'accord, man ma ñëwaat. Loolu am na.
Dëgg la.
Mooy dëgg.
di nga ñëw mën a bëre ñu daan la, nga nit dàq laa bëre daan la. Xam nga loolu tax mag ñi ne reenu
Dëgg la.
Ñaam bi fa muy dabbee kenn du ko yëg.
ñaam la, kenn du ko yëg. Mais booy toppee làmb, yor micro topp làmb di daw, taxul nga xam làmb. Ah, wala nga topp mbër di daw di ko fàng, taxul nga làmb.
Waaw.
Ah
Dëgg la.
D'accord père, bu nu ñëwaatee tu
ah, xam nga moom, xam nga bëre moom da ngay wax ne boo waxee am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne ordinateur dàq bëre, boo waxee ñu ne ordinateur rek moo dàq bëre, boo déggee ñu ne Zambala moo dàq bëre. Ah ah,
kenn ku nekk la dàqal.
Waaw.
boo Fils de Balla boo waxee ñu ne moo mën a bëre. Ah, Jacob boo waxee ñu ne moo mën a bëre.
Dëgg la.
Ah, Pikine cuune new fi de, te seen mag du cuune.
Déedéet. Déedéet.
Dëgg la.
Eumeu Sène kenn du daw làqu ci moom de.
D'accord. Déedéet. D'accord, bu nu ñëwaatee tuuti ci qualité yi Boy Niang, dañu gis Boy Niang mbër la moo xam ne macha allah, buy xeex buy ñëw sa kaw doo ko yëg. Rapidité boobu Boy Niang di bëree, nan nga def ba def ko ci moom? Parce que Boy Niang macha allah neen bu lay dóor crochet buy daw ci la fëkk doo ko gis.
Mais mbër du affaire guerrier.
Affaire lan la?
Mayin du affaire guerrier de, affaire mayin la.
Affaire lan la?
Foog nga ceeb ci mayin.
Waaw, Boy Niang ci maayin lay bëree.
Déggoo Yékini ne champion fii la. Du affaire guerrier yi ay yooyu.
Non, non.
Non, yooyu boo ko defee gars yi duñu ko toog de. Ah, il faut que cecc may.
Si.
Waaw, xam waa ji fan tànkam lay teg.
Waaw.
Nu muy dévier ak nan lay tege ak nan lay ñëwee ak fan lay songe.
Parce que dañu gis Boy Niang mbër mu foo loolu ay forum la.
Ah,
Léeg-léeg sax mbër natt ko teg bëgg a doon mu déplacé wu.
waaw, na jàpp, na jàpp wala mu song, comme boo xaajee mu song. Na song.
Waaw, pourtant expert lamb yi ñu ci bari dañoo jàpp ne Boy Niang xeex bi moo ciy favori, mais bu ndawee bëre am Reug Reug mën na koo gën a nekk favori.
Waaw, kon Boy Niang ñi mu daan fi ñëpp ay bërikat lañu.
Waaw, Balla Gaye tàmbalaat saa
Yéen na ngeen dem si mbër yëpp, mbër yëpp ñu ne Balla Gaye chef mbër yi.
Waaw, loolu dem na nga daan ko ci avec la manière.
Kon jeex na, kon jeex na.
Nga daan ko avec la manière, loolu moom àdduna nangul nan ko.
Waaw, ñun dañoo tarbiwu bëri, te man tarbiwu ma si kenn rek, tarbiwu ma si Papa Diop topp, tarbiwu ma si Boy Niang mag topp, déedéet. Man dama boo laajee Moustapha Guèye da lay wax ne De Gaulle ak Mbaye Guèye ñoo daan fanaan. Nga laajte Double Less ñu ne De Gaulle, Double Less sa bëggoon De Gaulle. Fu mu mosaan gis rek loxo baa ngi sama mag wala mu kott ma xoj ma. Man Yàlla daf ma defaloon loolu si mbëri mag yi. Manga même chose. Waaw, boo gisee day mel ni doom la gis dama booy kaa yow nangam sangam, parce que dama leen bëree seen mbapat. Te man Reug Reug li muy bëri nii moom laa daan bëri. Man ku ma téye sa ngemb sama sa ñeer sama seen cumbe sama cumbe jóg dem.
Combat Reug Reug Boy Niang jóg dem. Laa ilaaha illallah.
Man sama loxo bu ma saan dugg sa ngemb laa jël ñëpp. Bu la neexee laa jël Moussa Gueye wax laa jël ku la neex, bu ma dugalee sama loxo booy ñaane jël leen biteel ñu dem.
Nga xam ne làmb ji day jeex.
Waaw, parce que mbër ñaari action xaju su ma asamaan, te man mun naa tegale ñeenti action, juróom action si kaw.
D'accord. Combat Boy Niang bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière? Combat bi am âge, combat Boy Niang Reug Reug bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière yow?
Carrière si
Ci sa combat yow nga xam ne am nga combat ñu naan Dégol du génn ci combat bi, combat bi du ci génn ak nangam, ban combat la?
non bari na. Sama combat Boy Senghor Mbour, dañ ne Boy Senghor munuma ko daan. Sama combat ak Saara Kaolack, dañ ne Saara munuma ko daan parce que Saara daan na diw, daan na diw, daan na diw. Saara du moroomu Dégol war Sa Thiomé ko doon wax ne non, non, waruñu boole Saara ak Dégol.
Saara ko mën quoi, loolu lañ jàppoon.
Waaw, parce que boobu Saara Alioune Diouf noonu, ah ñeneen noonu ñoo xam ne fii man moo leen limal. Man ki ma mas a daan tombé seen la te fayuma, mais keneen koo xam ne daan nga ma benn yoon la muy Abdou Ndiaye Mbengaan, benn yoon la ma daan, ma daan ko juróomi yoon.
Laa ilaaha illallah. Dafay nga woon
Keneen mënul taxaw ne la man daan naa Dégol tel dëkk wala tel kii, te man dama daan bëree samedi, bëre dimanche, bëre altine, bëre talaata, bëre àllarba.
tous les jours.
Laa yow waa tey ma Ndiaye, tey ma mbay, xam nga, jëm Mboro, jëm Jogo, jëm Pekes, jëm Kébémer, jëm Cilmaxa Mbakol, jëm dem Diourbel, ah dama dem ba Gambie, ah Kaolack, ah ñun daaw dañ daan tegale combat yi.
Sagata dem.
Ñun daaw ñu téye combat un an, 2 ans, non non. Loolu man yow Fadel boo amoon jom sax bu ñu lay préparé nga am doole jox la 100 millions.
Ah mais père, loolu fu ma ko amee nag.
Mais père Boy Niang yaa ngi ciy gis sa bopp, mu bëre nga gis ci sa bopp ne kii li mu bëre daan naa ko bëre.
Ah, da ngaa bëgg tamit.
Kooku la.
Boy Niang sa doom.
Waaw.
Ci ban combat la? Mu bëre tactique. Te nga yëg ni man Boy Niang tey mën na bëre.
Waaw. Waaw.
Ban combat la ci?
Combat Dolf
Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan.
ak combat moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Brise de Mer.
Ndeysaan.
Waaw, ñaar yooyu moom maa nga toog
Ba maar
Xale boobu Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
rang-rang ja maa ngi su combat ak Dolph, parce que combat ak Dolph da koo battre
Waaw, parce que Dolph dafa toll ci diggu moment xam ne kenn mënu ko daan.
rang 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 ba Dolph.
Même Brise de Mer, même Pape Sène.
Même Brise de Mer. Pape Sène.
Muy Pape Sène.
Waaw, mais dafa am foo xam ne bëri dafay am, dafa am ñoo xam ne bëri dafay am, te bëri dafa neex. Boo mënee bëri dafa neex. Attention de, fi ko Balla Gaye àgg, mbër mu fa àgg da ngay daanu de.
Waaw si Balla Gaye fa mu yegg Boy Niang na mu yóotoo dawal yóotu ngembam mën a bëre du ko def.
Fi ko Balla Gaye àgg dafa sori de. Boo mënta bëri doo génn de. Non, parce que kooku woyu la.
Moom Balla Gaye.
Non, ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la de. Naan te day liir làmb.
Si.
Da koy liir. Te lu ko fit bi may mu dem ci. Dama bëgg mbër bu ñemee action. Mbër day ñemee action.
Du hésité.
Waaw, ñemee action. Lii pare nga teg lee, lee pare nga teg leneen. Waaw, parce que ñun ni ñuy jàngale bëre bu seen jaay la seen yaram takkaloo rek action am na.
Est-ce que combat bi kaaw mën ci am? Boy Niang Reug Reug.
Ah, kaw moom Yàlla ko moom. Mais daal nee na moom daal moo dàq bëre day jàpp.
Ah, nee na bu jàppee duma.
Yàlla na tal jàpp rek.
Ah.
Waaw.
Mais père, dama jël ordinateur. Yaakaar naa nga am loolu rôle boo joué woon ci 200%. Ma jël ordinateur mu ni Pikine li ñu am am ku ko am. Mu ni ñoom bu ñu boolee contact moom am na lu nekk ci moom loo xam nekkul ci Boy Niang 2, Boy Niang 2 lu nekk ci moom nekkul ci moom ordinateur, nekkul ci Zambala. Zambala am na lu mën, ñeneen ñi mënuñu ko. Boy Niang, Ama Baldé am na ñeneen lu mën, ñeneen ñi mën ko. Doudou Sané waxi nopp, Eumeu Sène waxi nopp. Mu ni Pikine produit yooyu ñu am bu ñu ko boolee contact ak combat yi nga xam ne jël nañ ko, yaakaar naa ni kenn du leen saison ren bi
Mais attention nag, dafa am loo xam ne Eumeu Sène dama laaj Eumeu Sène a ngi def pexe de, waaye yaa ngi gisee de. Dañ dul woo journaliste rek. Dañ dul woo journaliste de, mais booy yaa ngi jóg de.
Ah.
Ah, ak groupe boobu noonu mu ko limee noonu moom.
Waaw, man non ñun bokk man bokkuma si Eumeu Sène ay dina gérer booy yi, moo leen jox rendez-vous ñu dox seen dox. Waaw, ku nekk nga oto, ku nekk nga sa oto dugal sa élément yóbbu.
Dama daal bi ñu ciy liggéey.
Parce que ñoom du ñu bëri. Waaw, ñu kontaan te léegi xam nañ ko. Parce que dégg nga tax bu amaa ne la maag Boy Niang ñoo bokk rawaan wala déggoo loolu?
Waaw
Si, dégg naa ko.
Ah waaw, Eumeu Sène seen mag.
waaw
Te xam nga kooku mbërëntaan la.
waaw.
Laa ilaaha illallah.
Te ñun si ñun la jàngee. Ah waaw, mais parce que bàcc seeraas mu ngi dem.
Jël leer.
Waaw, booy yaa ngi liggéey de. C'est-à-dire liggéey bi, xam nga liggéey mooy lan?
Kon daal man
Ah boo déggee kàddu yi sax ña Pikine gépp maa ne moom ba mu des Eumeu Sène mooy daw làqu. Eumeu Sène du ànd ku dul Pikine.
déedéet.
Yaa de loolu daw làqu la.
Piqué na ko ñor.
Moom gis na action.
Ah.
Waaw, communication bu njëkk ba ak benn bi, est-ce que mujj benn la?
C'est différent.
Ah.
C'est différent.
Du benn.
Yàlla nañ gudd fan.